Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiya wal mursalin sayidina mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwaani wa tamkin. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara bu baax, di tuub bu baax ci kàddu gi, ci lépp lu mën di doon, ci leen wax ba mu weesu ak li ñu waxagul ak li ñuy bëgg a wax. Lépp li ci njuumte rek, ngeen jéggal ñu ko te baal ñu ko. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax, siyaare leen bu baax, safoo leen bu baax, sagoo leen bu wér a wér te jëmmi Sëriñ Tuubaa ji tax. Ñu ngi leen di sant, sant boo xam ne am na tàmbali waaye amul fu muy am, te loolu seen taxawaay rek moo ko waral. Te taxawaay boobu pas-pas bu kawe ak itte ju kawe ak dogu moo ko laltaay, moo ko gunge. Kon ay xol yu sedd rek ñoo fi dajee, xel yu dal rek ñoo fi dajee, yaakaar bi gën a dolliku ci suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa yi moo fi dajee. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa Yàlla bu ci dara neen. Ñu ngi delluwaat am nuyoo ak ziyaara ci sunu yaakaar ci Cheikhna Ahmadul Xadim, Cheikh Mamadou Muntaxa, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli ko wér, dolli ko kàttan, te def kim daan ci moom ba mu gën fee yàgg. Ndax ak yàggam fi kat njariñul àdduna bépp la, waaye rawatina fii di Afrique, rawatina fii di Sénégal, rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yaakaar Cheikhna Ahmadul Xadim. Di ko ñaanaleen mbooleem ak njabootam, di ko ñaanaleen murit bu yaakaar Cheikhul Xadim. Waaye noonu leen nuyu it muritam bu mag ba, maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ xam ne mi nga xam ne moo toogee bopp njaboot gi. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, suñ borom kàttanal ko te wéral ko te àggaleel ko yéeneem ba lim bëgg te yéene ko, suñ borom tabaaraka taala gàttanu ko ndimbalam ak tawfeexam ba lépp sotti, te ma ànd ko mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mbooleem ahlu Baay Fall yëpp. Mu mel ne xam naa ne day bëgg guddi te bëgg jaar ci yëpp dana jafe, waaye fii ñu taxawoon dañoo ñor, ndax nan li ñu ci gën a ñor nag ñu fexe ba doon benn sëñ bi. Waaw, ñun nan fexe ba doon benn rek ak lu mën di xew, bu ñu dara mën a tàqali. Daa am naar bu mas a laaj sëriñ bi ne ko sa digganteeg Yàlla ak sa digganteeg Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak sa digganteeg ñii la yaakaar, muy murid yi aju ci yow. Murid bi mu ci ñëwee sax da koo ci dooleel ab laaj. Sëñ bi bi mu koy tontu dana ko Yàlla day lépp lu mu digle def naa ko te musumaa def lu mu tere te lu mu dogal neex na ma. Loolu la ko wax. Mu ne ko yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, mu ne yonent bi suñ borom moo digle ñuy topp te népp nu ñuy toppe ku ñu déglu ñu toppe toppe naa ko. Mu ne ko sa murid yi, mu ne ko murid yi, dane ko sa murid yi bëgg gi ma leen bëgg, gin la bëgg jaaxaluñu, waaye li ñu jaaxal mooy bëggante gi ci seen biir. Sëriñ bi ne ko dama leen a boole luñ séddoo gut. Naar ba ne ko lu mu doon, mu joxoñ jëmmam ji. Kon ñun jëm Sëriñ Tuubaa lañ bokk te mënuñu koo séddoo. Waaw, sëriñ moom mënuñu koo séddoo, ala kulli xaalin dañ koy boole, dañ koy ànd rek. Kon loolu kenn ku ne na ci boppam. Li tax nag ma doon wax waa organisation bi ñu jàppale leen mooy mbale mi bu setut, man Sëñ Biraan laay woo, daanaka Sëñ Biraan mu ne ah, ma ne ko béréb sangam setut, te pourtant moom yorutu bale. Bu ma gisee bagage moom laa koy wax. Loo xam ne si ne nag yow daanaka da nga ciy waxu di dem ak ñëw te li ci sikk yow la ñuy wax. Kon ña ko ànd ak yow war nañoo jéem a góorgóorlu bu baax. Du ngeen ay yaafu, ay jàmbaar ngeen, wallahi naasim ku leen fekk ci jumaa ji dana xam ne ay jàmbaar ngeen, borom pas-pas leen, ñu dogg ngeen, loolu sikk sàkk amu ci. Waaye ànd bii ñu ànd leen bëgg a boole ba doon benn. Kàddu yi loolu képp a ko waral, waaye xam na ne yéen a ngi ci yoon, yéen a ngi dox di liggéey bi dara delluwu ci ginnaaw, lépp ci kanam lay dox, loolu mën nga koo seede. Kon Ñoom buñ masaan ñëw danañ fi wax lin bale ci at meeg ruq yaag yëpp, loolu lépp nin ko daa déggee rek noonu la demee. Bàyyiwun, tayiwun, deltuwun ginnaaw. Ba ci penc yi mu doon jàllale léegi, nga xam ne dimanche bii la war a doon pencum Daaru Minan, muy kër Cheikh Mouhamadoul Basir, mooy nit ñëpp booloo rek takku ànd ñu def nañ ko daa defee te Sëriñ Tuubaa tax. Ndax li jur lii kat, li jumaa ji kat moo fi jur leneen li, te li jumaa ji moo fi jur mbooloo mi. Kon lépp mën nañ ko delloo ci fam tàmbalee rek. Loolu ñu ngi leen ci soññ bu baax. Sëñ Biraan, liggéey bi ñu ngi leen koy dénkaat. Lépp lu ngeen ci man, lépp lu ngeen ci xalaat ak fépp fu mu war a dem, bu leen ci xaar, bu leen ci déglu. Loolee ma daan wax naan am na woote waaye amul néegi, tey jii la waalo gën a aay. Liggéey bi moom nanu ko Sëñ Tuubaa jaral. Xam naa bëgg wax lépp dana jafe, waaye sant nañ leen bu baax ba ci sous commission yi nekk ci biir, moo xam kuy tonni nga ba ci ñi nga xam ne si ne ñoo yor moto bi. Sëñ Galas Sarr ma la jiite woon ko, moom it li ñuy wax rek ay tënk, ay téqi téqi di ko tënk ba tey kenn ci moom koo xam ne doomam la ko moom jarbaatam la, saa yee gis ko ci liggéey bi. Kon liggéey bi li ñu doon wax rek luy jëm kanam la, waaye dellu ginnaaw amu ci. Ndax ban ko amut, ban ko gisul woon jaaxle woon nan, ban ko gisee suñ xel dal na. Ba mu fi jógee amoon nanu jaaxle, waaye ba mu fi ñëwaatee it kon jaaxle ga jeex na. Te ak tout tànk li man mag mënu ko, mooy tout tànk bi yor matu bi lim ciy nangu ak lim ciy man moom mee di wéyjuru mun ko ci moom. Kon nag loolu ak jëm kanam la, ak yaakaar juy gën a dolliku la. Ndax mbir moom lépp luy dox dee ko xool ci ndaw ña rek. Liy dox mag ñi di dem, ndaw ñi di ñëw, da ngay xam ne lu yaakaaru la, luy jëm kanam la. Waaye loo xam ne si ne ndaw ñi dañuy dellu ginnaaw, mag ñi di yokk, da ngay xam ne loolu buñ bëggee mu demee dana jafe. Te liggéey bi loolu moo ci am, ndaw ñi ñoo ci engagé wu, waaye rek ngir jëm Sëriñ Tuubaa engagé wu leen ci. Na leen jaral lépp, te bu leen ko cof, bu leen ko ñooru, da ngeen ciy sóobu. Liggéey bi du liggéey bàyyi kenn ci ñun, kenn ku koy gàddu yóbbu këram amut. Fii lañ koy teg bokk ala kulli haal, lu mu yàgg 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 it buñ koy waxtaanee fii lañ koy indiwaat. Kon kenn ëppalewu leen ci, kenn waru leen ci man ci dara. Loolu sax am na moom kenn mënu leen ci dara, ndax ku leen fekk ci penc mi dana xam ne ay jàmbaar ngeen, borom pas-pas ngeen. Waaye kon liggéey bi mi ngi ci seeni loxo bu ëllëgee. Koo xam ne si na rek liggéey bu toll nii ci say loxo lay mujj, war ngaa raxas sa loxo ba mu set, ba boo ko ci yooree ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Liggéey bi du xëy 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 sotti ci kenn, kenn ku ne da ngay defar, fexe ba defar sa bopp ba kenn ku ne xemmem la, bu ëllëgee liggéey bi mën a agsi ci yow. Ay tànk dong la, day jéego di dem rek ba fa muy àgg. Jéego bi mën naa agsi ci ku ne, waaye mën naa am bu sëriñ bi di tànn ku set loxo lay doon. Kon nag loolu na ci kenn ku ne góorgóorlu, kenn ku ne def ci pas-pasam ak itteem. Waaye sant nañ leen sant koo xam ne moom Sëriñ Tuubaa dong lañ koy seereel. Ñu ngi ñaan suñu borom kàtt nañu ba kenn ku ne am kàtt nu saa yuñ jógee yéene jën am ci liggéey ko Sëriñ Tuubaa mu bàyyee ñu kàtt duñ ko defee. Waaye mu gungee ñu ay xéewal yoo xam ne si ne saa yuñ làmmee mën a génn suñu addiyee mën koo def ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ñu ngi ñaan bu baax. Kon Sëriñ Biraan ñu ngi lay sant bu baax. Waa communication, yaakaar naa Sëriñ Saliou mii nga xam ne moo fi nekkoon moom it doon wax, moom it moo ko jiite ak ñoom ko àndal. Ñoom it liggéey bi ku ne xam na ne ñu ngi ciy góorgóorlu seen kem kàttan, ndax lépp lu ci nit war a yëg ñu ngi ciy jëm seen kem kàttan. Waaye loolu doyut. Su ngeen demee ngeen xalaat ci, ngeen toog ci, ngeen woote ci lépp loo xam ne si ne danaa tax mu gën a yaat ba ñëpp mën koo dégg ngir jariñu. Loolu bàyyee nañ leen ko ngir Sëriñ Tuubaa, waaye mbooloo mi it bàyyee nañ leen ko. Rawatina na ma ko waxoon, plateforme yi nga xam ne si ne ñii def ab safaan sax ci leen jaar ba ñëpp àdduna bépp xam leen. Sëñ bi boo xoolee li ma wax léegi ci plateforme yi nga xam ne si ne mooy jàllale information yu bari léegi, boo xoolee dangay gis xale bu ndaw boo xam ne amagul 15 ans, àdduna bépp di ko coow ci loo xam ne si ne mënut une heure de temps. Loolu liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi moo ci gën a yegg. Te la mu def kat lu ñàkk solo lay doon ci yow mi amum xel di xalaat, ndax dangay xam ne si ne lii amul benn xam-xam bu ko lal, amul benn xam xel mu ko gunge, amul. Mooy ab terme bu xew la rek nga xam ne si ne da ngay siiw jaar ci dara rek siiwe ca. Wala loolu kay ginnaaw àdduna bépp ñu ngi koy siifur ba àdduna bépp mën ko waxtaane. Kon nañ ci jaar liggéey la ko Sëriñ Tuubaa, ñun amee ci ñaari ndam. Jar na ko, Sëriñ Tuubaa war nañu koo jaral. Kon loolu ñu ngi leen koy bàyyee, di leen ko fàttali bu baax a baax a baax. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax ci suñu taxawaay, ndax liggéey bi saa yu wootee yu mel nii yëpp yéen lañ koy sars.
Te liñ ci bëgg lépp da ngeen ko am. Kon ñu ngi leen di sant bu baax ak commission bi nga àndal, Sëñ Saliou. Noonu la ñuy sant yi waa commission sociale. Yaakaar naa Sëñ Saliou ñëwoon na fii di ci wax. Commission sociale moom, man li ma ci yàgg daa wax moom laa ciy wax. Bànqaas la boo xam ne si ne waruñu ko wutaleeg yoru bale di bale penc mi. Ndax fekk sa mbokkum jullit moo xamul, xamoo nu mu doonee, nga fekk ci ay tolof tolof nga mën koo dimbali te Sëñ Tuubaa tax. Woowu yiw ku ko mën a bind ku dul suñu borom amul. Maanaam fekk kenn ku loru rek, kenn ku loru, kenn nga xetli ko ba lorom jooju man mu mën caa génn. Maanaam yiw wa ca nekk ak tuyaaba ja ca nekk ak ngëneel la ca nekk, ku dul suñu borom tabaaraka taala mën koo bind. Waa xoolal ñu ànd di Sëñ Tuubaa tax, di sonn di Sëñ Tuubaa tax. Nga xam ne si ne li ñu war ñun, li ñu war mooy képp ku feebar ci mbooloo mi, ku ci tawat, xidma moo la war a faj. Bu ko doon abbi wala ma koy ñaani sax moom la war, bu ko defee moom la war, bu ko mun deful moom la war. Waaye kañ lañ koy wax man mooy bis buñ boolee suñu bopp. Loolu sax yaakaar naa bu ma juumut suñ maamoor mais am na ku ma ci boolee loon ñu ci doon waxtaan. Man naa am balay yàgg la mu wax bu dee noonu la amee, ku bëgg dee faju am faju dana yomb. Te it insha allahu rabbi danañ ko topp ba loola Xidmatul Xadim gépp mën cee faju. Te yaakaar naa ni mu ko waxee mooy su fekkoon ne 20,000 nga war a fay, 4000 nga cay fay, 4000. Te valable national lay doon, mooy du doon Touba ngay mën a fajoo, déedéet. Boo nekkoon Dakar wala nga nekk Thiès wala nga nekk fu mu mën di doon ci réseau yi, boo feebaree hôpital boo dem kayit ba nga fay joxe mu concerné nag mbooloo mi, ndax ci turu mbooloo mi lay bàyyi ko. Bu boobaa nee na amoon nañ ci benn réunion, suñ maamoon mais demoon na ci, teewe na ca. Lan ca doon wax lépp it envoyé na ma ko, doon naa ko déglu. Ki ma ci booloo na ne maa ngi doon waxtaan ak moom, waaye lu mu ci am, lu ci am moom waa bureau bi danañ ci waxtaan, tënk ci ak moom ba nii ñu ko waxee woon yomb. Ndax yaakaar naa koo war a faje 100 000 dem di ci dépassé 20 000, am na faj yoo xam ne si ni sax gratuit lay doon, mooy xale bi nga xam ne si ne amagut 5 ans wala 5 ans matagut wala ci lay toll, ki bokk ci mbooloo mi bokk ci kooka, kon buñ koy faj hôpital bi moo koy jël en charge. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne suñ ko defee ànd ko waa social, mbooloo mi ànd ci ñun, kon liñ bëgg dana yomb. Kon social day bànqaas boo xam ne mënut a ñàkk ci mbooloo mi. Ku ko woyofal it yaa ko woyofal, waaye xam na ne woyofu. Ku ko yombal it yaa ko yombal, waaye xam na ne yombut. Ndax loo xam ne si ne lu am nga jóg, bu nit juddoo nga jóg, bu nit faatoo nga jóg, bu nit soxlaa nga jóg, bu nit nekkee fenn nga jóg. Loolu sëñ bi kon war nañ leen a jàpp lillahi wa rasul. Te yaakaar naa sëñ Saliou li mu wax fii na ma matal ci ay membre wala moom lan joxe ñun membre yi, mooy la ma waxoon ci ëdd yi ji. Waxuma daa dellu ginnaaw nag, ñi ngi dox de, wér na ne ñi ngi dox moom. Loolu moom ñun sikk wuñ ko sàkk, waaye dañuy soññee. Mooy kenn ku ne li nga yor bul ko xeeb, bul xaar. Maanaam ñàkk joxe gi lenn képp moo ko waral, mooy da ngay xaar ba at mi di dee ngay doo ko jox. Xam na ni mbokki taalibe yi ñu ngi joxe. Loolu moom ñee ñu dénk addiyee xam nañ ko. Ci diggante 2 weer ak 3 weer ci leen dajale ay millions. Waaye léegi buñ ko teeloon a joxe, est-ce que dana ak si fii? Kon joxin wi ci boppam la ñuy soppi. Ni ma ko waxee woon léegi, fii ci jataay bi la ñuy tàmbalee joxe balay àgg ci 6 mois yu njëkk yi, kenn ku ci joxe lu jëm ci aw sas du am. Mooy da ngay jaayante di dolli, waaye looy joxe ti dootu fa am. Loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi xel. Buñ ko defee waa HDJ leen bëgg danañ ko am, waa social lañ ko bëgg danañ ko am, trésor yi dana am lu mu denc. Waaye waa finance yi bu ñu bëggee finance dana finance. Ndax liggéey bi moom boo calculé woon café gi donc li mu dikk, bu la ko waxee doo ko gëm. Te loolu waxoon naa amul benn ONG wala mbooloo wala association boo xam ne si ni moo taxaw engagé xidma ci lii maa la koy dimbalee. Xam nga suñu si am bi mu ñëwee dane dénk ngeen ma 15 millions nangam, loolu la wax. Ah, bi mu ñëwee suñu maamoor ne financé nañ di 8 millions nangam. 8 millions ku ñu ko jox? Kenn joxuñu ko de. Kenn ku taxaw fii ne maa ko joxe amut. Yéen ñi yéen a ko joxe. Kon nag loolu bu fekkente ne mi ngi am, ñun ñëpp ñooy war a delluwaat xool joxin wi ak doxalin wi rek liñ bëgg am. Kon joxin wi ci boppam la ni jàngataat, ñu ngi ko dénkit nangu cee sonn. Day am ñoo xam ne si ne danoo mel ne man, da nga leen di lakkal lëjal leen ñu lay doo ko jox. Waaye suñ loolu yi du ngor de, wax dëgg yàlla du ngor. Maanaam koo xam ne si ne lim lay jox lëju la ko, Te lañ koy joxi denc ko ci poosam, bu doon ñibbi du ci paas. Kon kay bu koy laaj yow lay dimbale, yow même koy laaj yow lay dimbale. Waaye dara loo xam ne si ne bureau bee ñi ci ñëw guddeeg bëccëg di fa toog ba 1 heure du matin, léeg-léeg 2 heures du matin, sëñ bi kenn ku ne booy ñëw li lay indi yaa koy paasal sa bopp. Kon nag wax dëgg Yàlla am ñun ñi nga xam ne si ne demuñu dikkuñu, lu ñu ñuy laaj ñuy joxe war na noo gore ngir Sëñ Tuubaa, ndax ñi ñu ko dénk seen alal leen ci def boole ko di joxe seen addiya. Kon loolu it nañ leen ci dimbale lillahi wa rasul. Kon social luñ ko dooleel doyut, moo xam ci joxe bi la, moo xam ñu xool yeneen yoo xam ne si ne def nañ ko lu mel ne yii, ndax yaakaar naa yii yëpp loolu moo ko waral, mooy fexe ba xidma mën a am fond boo xam ne dootu xaar ëddi yi mbooloo mi, te fii rek lañ ciy tàmbalee. La ma ci waxoon nag, bokk ci mbooloo mi itte woo dara di ko jëli feneen moom, loolu moom ëpp naa xalaat moom, ndax lu gàtt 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 moom pourcentage mën na ci génn moom. Mooy la la ko keneen di luyee boo ñëwee fii mën naa am dana am loo ci wàññeek te bu du dara sama ñàkk dugg na ci biir xidma bi. Kon yow jariñu nga ci, jariñ nga ci mbooloo mi, jariñ nga ci keneen, loolu sëñ bi buñ ko xeeb. Kon ki bëgg Abbas na woo waa social waxtaan ak ñoom ñu luyee ko ko, ki bëgg ay basang na ko def, ki bëgg ay matelas na ko def, ki bëgg ay siis na ko def, ki bëgg ay bool wala leneen na ko def. Waaye nag bu fekkente ne man koñ ba ma dëkk am na ko tax may luye foofu di bàyyi fii, koy loolu du doxal liggéey bi. Kon liggéey bi la ma waxoon ci addiya ji rek moom laay waxaat ngir mu dox daal ñu na. Waaye waa social it jumtuwaay yi ñu dajale fii suñ leen ko wàccee it leen bëgg du sotti, faaw ñu jàppale leen ci. Ginnaaw nag jumtuwaay la boo xam ne si ne am na fi te nit ñi mën nañ koo jariñoo, fu waaye dem na ko yóbbaale, kum xam ku ko bëgg mu boole ko ñu ko yor, su ko defee dara mën ciy génn. Mu doon fond boo xam ne si ne li ñuy dal lépp du ci mën a am, ndax suñ sali boo xoolee li mu financé ak li mu fi dese dañu xam ne kon ñoom amuñu fond. Ndax bu fekkente ne moom financé na 1 million yu teg desal fi loo xam ne danaan ay cent nangam mille, kon moom kon léegi kon keesam dara desu te moom suba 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 mën naa am lu muy financé, te bu ko amut mbooloo mi ñooy xëy li yëngatu wala ñu xool fu ñu ko jëlee. Waaye ala kulli xaalin ki bokk ci mbooloo mi ñu war koo dimbale moom donte juróomi dërëm la danañ ko dimbale. Kon kay bala ñu ci yàgg nañ leen jàppale, nañ leen jàppale ci wet googu. Bi ci des mooy trésorier muy suñ Seex Mbeng, ñi lay sant yee du wax dëgg Yàlla am, ndax xaalis yor ko lu jafe la, yor ko lu jafe la, yombut, wax dëgg Yàlla am yombut. Te ku xool jamono jii ni muy doxee da nga xam ne yombut, ndax kenn ku ci sa loxo setati ban dénk la ko wóoru la ci, boo dee wàññi moom du bari. Bañ nañ ko ba léegi ay dencukaayu xaalis moo am. Bu njëkk nag nit ñi ñoo wóoroon, ay nafa moo amoon, ay nafa ak i gaal boobu moo amoon, nga tijji sa gaal def ci wala nga dugal ko ci nafa dem denc ku ko kenn ku la doy, waaye loolu amut. Léegi noo koy def? Dangay xool yi nga xam ne si ne ay compte lañ koy tuddee nga dem dugal ko ca, waaye kenn wóolatu sa morom. Fii koo fi dénk million boo xëyee suba woo ko ñaari fan jotoo ko, sa njort xaw daal di tàmbalee ñaaw. Danga naan waa ji dana lekk sama alal, doonte lekku ko sax yow sa xel dootu dal. Te pourtant waxoon naa ko fii daaw, xaalis du saytaane du dara, xaalis du moo këyit wi dong ngay am, lii wuute wut ak lii. Xaalis demut àjjana demut sawara, xaalis demut fii dikkut fii, ab jumtuwaay dong la dañ koy jariñoo. Xanaa kay nit ñi ñooy soppiku rek bëgg koo def neneen, mais xaalis bi du leneen, ay këyit dong la, ay këyit yu ñu dajale rek la, du leneen. Léegi nag fa ni jaar ba gore ci képp moo jafe, fa ni jaar ba gore ci moom moo jafe. Waaye taabal jii ñu taxaw ban fi wàccoon aw 50 000 te loxo lëlu ko ba déwén ñu taxawaat fii, bu ñëwee fi lañ koy fekk. Kon kay wax dëgg Yàlla am xaalis tooñut kenn, kon kay gore ci moo jafe rek. Léegi nag tuuma jooju ñu koy tuumaal nag moom lan war a teggi, fexe ba defar suñu jëmm yii, fexe ba gore, te xam ne adduna moom lépp lu fi sotti wala lépp lu fi nit di bëgg ci ak yomb, loolu day nax boppam rek, ndax suñu borom bindawu noonu adduna, bindawu noonu adduna. Maanaam di bari ay pexe ak di jéem a lu ne nga jéem kaa def, loolu moom jub moo ko gën, wax dëgg Yàlla am bari pexe juba ko gën. Loolu nag moo xaw a jafe lool. Moom yi ñu ko dénk nag suñu borom tabaaraka taala mi ngi ñu ciy rus, ñu koy ñaanal suñu borom gën koo dimbali. Ndax ku taxaw ne la Li ma ciy wax it moom mën naa ci seede ndax maa ko fekk. Barki bi ñu defee réunion bi mujj réunion ba ubbiwaat compte bu bees bi, ndax compte bi ñu ko dugaloon dañ ko dindi defaat ko ci beneen. Bi ma ko waxee, ndax daaw laa ko waxoon, dama ne ko woon xaalis Xidma damaa bëgg muy nekk benn loxo, mu nekk ci benn loxo, kii di yor lii, kii di yor lii, kii di yor lii. Loolu amatu fi. Lu fi am mooy trésorier bi benn lay doon, finance bi benn lay doon, kin koy jox kenn lay doon, moom moo koy verse ji wala moo koy génne ji. Loolu moom ñoom ñoo koy tënk. Waaye moom xaalis a ngi ci béréb sàngam, xaalis a ngi ci béréb sàngam, xaalis a ngi ci béréb sàngam, loolu moom jeex na fi. Ban calculé ba noppi ba mu ne 15 millions nangam moo fi nekk, daan ne 7 millions nangam yi fi des bi ne ko mën naa dugg ci compte bi, mu ne suba suba bu ngeen ko bëggee mu dugg ci. Xanaa kon loolu mooy ak wóor, te li mu wax mooy dëgg, jëyuñu ko de, li mu wax nii mooy dëgg. Loolu nag ñu ngi ko koy sant wax dëgg yàlla, ndax mënoon nañ fee nekk di régler ko fa di effacer, wala ñu naan mën naa am du ko génne, du ko génne, yooyu yëpp amu ci. Kon nag ñu ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa suñu borom dimbale ñu ci ruus ñu ci ñëpp ba kenn ku ne li nga bëgg nga am. Waaye sant nañ la bu baax Sëriñ Seex, Sëriñ Maamoor mi nga xam ne si ne moo yoroon finance it noonu lañ koy sant, ndax ku ne xam na ne yàgg naa ko wax fii, di yëkkati sa alal di def ci loo xam ne si ne kenn gisu ko ku la joxub dërëm, loolu yombul. Waxoon naa ko fii, dama koy del di waxaat, mooy yow da ngay financé ba ne financé naa nangam ci ay millions, nga xam ne gën gaa gàtt, gën gaa gàtt day financé 1 million, nga doog a dem ca compte ba ñëw dem jëli 1 million jox ko. Loolu kay xanaa mooy Sëriñ Tuubaa ma ko jaral. Yow koo xam ne ab xaalisam mi ngi tëdd, yow sax soo yoon néew ci xamoo mi ngi tëdd, mu xamoo tëdd, waaye moom moo la financé loo. Su la neexoon nga ne ko jox ma la may financé, wala boog lam la jox bu jeexee nga téye sa loxo, waaye loolu amu ci. Moom mooy jël alalam di ci def, di jël alalam di ci def, di jël alalam di ci def ba nga xam ne jëlootut, nga yëkkati ab sam jox ko. Wax dëgg yàlla am kon ñii ay gor lan. Loolu moom buñ taxawee fii te séedewuñ ko ci ñoom, dana xam ne ànd bi du dëgg. Te lii ñu wax nii, kenn ku ñu ci jox dara ba tax ñu di ko wax amut. Danoo xam ne mooy dëgg képp ñu di ko wax, te mbooloo mépp mën koo seede, wala boog ñu ko ci xamul xam ko, xam ne kon liggéey bi tawfeexi Sëriñ Tuubaa mi ngi ci. Ndax benn mbooloo mooy dem ñu naan la kay denc wala kay financé, day financé ba àgg somu nangam, ñu koy doo ko jox xaalisam. Boo ko génnee xidma gii, boo ko waraatee du bari. Ñun ñëpp ay nit lan, du ñuy dof, boroomi xel lan, boroomi xalaat lan, ñi ngi jaxasoo nit ñi. Fii li gën a gàtt sax léegi da ngay gis koo xam ne si ne li gën a gàtt lay def mooy yëkkati am natt ba ñëpp dajaloo mu lekk ko dem yoonam. Tas yaakaar yi mbooloo mépp defe ne dana ko jig, barke alxuraan mun koo jig. Billahi lasi laa ilaha illa huwa. Gis nga dalee di bopp mun da mooy am mbagg. Gis nga nit ki bu dëngee day gën a dellu ginnaaw, waaye mun da jëm kanam, mun da ne loolu mun da ne suñ bi. Li ma doon wax léegi rek, maanaam bari ay pexe jub moo ko gën. Kenn ku ne na fexe ba jub, fexe ba defar sa bopp. Li war a nekk ci yow bu nekkul ci yow, nga jéem koo nekkal ci sa bopp. Gis nga bu fekkonte ne triande ak naxaate moom la lislaam tàmbalee, kon lislaam du agsi fii. Waaye lislaam keroog ban ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggee ñu jox la li ñu yor lépp, mbooleem alal yi ñu nekk fii ñu xaaj ko genn wàll jox la ko. Dana leen bu ngeen jëloon jant bi teg ko ci sama loxom ndeyjoor bi, jël weer bi teg ko ci sama loxo càmmoñ bi, lii ma nekk ci sama borom moo ma ko gënal. Waaw, loolu kay loolu sëñ bi mooy dëgg di. Suñu yaakaar ji Seexul Xadim bu fi nekkoon di nax mag ñeeka ak di leen dugal ci loo xam ne si ne kenn xamul lu mu doon, kon yow ne dana ak fii. Tey jii koo fi dem maamam bala nga koo gis da nga dugg fenn te maamam def fi dara. Sëñ Tuubaa dong nga liggéey waaye dañ koo nangul. Kon nag loolu moo fi nekk ba tey, loolu dong nga fi nekk, leneen néew fi, leneen néew fi sëñ bi. Lii ñu gëm nii bëgg koo dunde ci adduna si, adduna day gën a dellu ginnaaw waaye dootu avancé. Gis nga coono yi ñuy daj nii, coono yi ñuy daj nii atum ren mii luñ ci daj bu déwénee lay raw. Li fekk soppiwuñ suñu jikko yi mënta ne. Moo xam ki ñu jiite ku man di doon, waaye li muy def ci boppam mooy war mbooloo mi ak nax leen kese. Bu boobaa adduna di gën a taq, di gën a salte, li ngay lijjanti di gën a jafe. Yow boo xoolee finance bi suñ Maamoor wax, Boo ko méngalee daaw, da ngay xam ne moom li mu jëndoon ci ay jumtuwaay moo ëpp daaw, li mu jëndoon ci ren moo gën a néew, waaye taux bi doo gën a yëkkatiku, mooy li ngay jënd moo gën a seer. Bu ak wàññi ko du am de, lépp kanam lay jëm. Sëñ Tuubaa ay waxam du dañ, te waxoon na ko. Nee noon mag ñi bu ngeen demee fekk 50 at dootu ngeen gis doom ju gën baay, loolu la waxoon. Dootu leen gis rakk ju gën mag, daana leen dootu leen gis renata na daaw. Adduna moom day dellu ginnaaw ba ba addunay tukki rek, ndax jikko yi ñooy yàqu daal, jikko yi ñooy yàqu. Ñun nag lii ñu am kenn amu ko te kenn du ko am, te mooy Sëñ Tuubaa mi. Te fu mu mën di dem ak fu mu mën di doon, ku mel ne moom dootuñu ko gis. Lim fi def ba addunay tukki mbindeef dootu ko fi def. Lim fi bind ba addunay tukki mbindeef dootu ko fi bind. Mag ñi mu yar kenn képp buñ ko jëloon teg ko, mbooleem ku ni wax ci sa digganteeg sa borom loo ma sa defal Yàlla, bu ko ko génnee nga am gàcce. Te kooko weesuwut aslamtu nafsi képp weesuwu ko ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Cheikh Ibrahima Fall daa am ñaari taalibe yoo xam ne si ne bi ñu doog a jébbalu ci moom, ci Baye kii laa ko dégg, Baye Moustapha Seck laa ko dégg woon, mu ne te loolu moo wax mooy dëgg, murid yi bu njëkk ku jébbal rek àgg ci Yàlla. Cheikh Fall képp ku mas a jébbalu ci moom, guddi gi nga jébbaloo balaa suba sa kumba dañ si diggante ak sa borom. Waxoon na tur de dama ko jëpp. Nee na bi ñu ñëwee danoo ànd ñoom ñaar jébbalu. Cheikh Ibra nekk ci biir néeg bi, ñoom ñaar ñu teg ñu toog ci sàkket yi, kii naan ko li ma man de sama njëbal gii ak li may wut ci Cheikh Ibra su ma ko namee am te du ma ko bokk ak yow, Yàlla bu ma ko am. Ñoom ñaar ñu koy waxante, Cheikh Ibra di leen dégg. Ci guddi gi mu yóbbu leen aras, ndax jamono yi moom ku jébbalu ba ñëw rek. Léegi nag dem googu ñu dem aras, nee na tax na ñuy beru nit ñi, defe na ñoom maqaame min am ñoom ñii amuñu ko, nga xam ne ñoom ñaar ñooy ànd, bu ñu def dara ñooy ànd, bu mag ñu toogee ñu toog fële, defe na ñoom borom mi maqaama la yoo xam ne si ne ñii fi nekk amaguñ ko. Nee na dana toog ba mu yàgg, mel ni mag ni leen xanaa da ngeen a dem aras biig, kenn ku ne xool sa morom, mu xam ne kon mbir mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, dañuy gan ci mbir mi rek. Gis nga ñooñu nag, man ñooñu jaww jooju leen tiim moo ñu tiimatu, waaye la fi nekkoon moo fi nekk. Jaww jooju moom tiimatuñu moom, waaye la fi nekkoon moo fi nekk. Kon lu am ak lu mën di am rek, nan fexe ba gore, nan fexe ba góorgóorlu ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi, moom lañ tënk suñu kàddu. Ndax day mel ne mi ngi bëgg a guddi, te it mënee suta wax lépp. Liggéey bii mën nañoo waat ci Yàlla ne waxoon naa ko fi, man musuma dégg ci histoire, musuma dégg ci histoire, musuma dégg ci kenn ci nitu Yàlla koo xam ne si ne ña koy liggéeyal, boo xoolee ñëpp borom kar yu ñuul lan yor. Liggéey boobu ñu bàyyi ba xaaju guddi ñu di ko def ba fajar, loolu musuma koo dégg ci histoire. Waaye nag li war a fi naan am ko te xamoo ko, ñàkkoon ko te xam ko moo ko gën. Liggéey Sëñ Tuubaa bii suñ ci jàppee dana sotti, suñ ci jëpp dana sotti, ndax loolu da koo jaayanteeg boromam ba mu nangul ko ko, mbindeef yi doog a am, wala boog ñi aju ci moom doog a aju ci moom. Te jumaa ji lam ji waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal, dana leen su ngeen ko defee fari lay am, su ngeen ko defut, su ngeen ko defee dana am, su ngeen ko defut dana am. Loolu la leen waxoon. Daana leen ba ma ko sama borom joxee de, mi ma ko joxe woon ci tukkub géej gi, loolu la ko wax. Loolu la leen wax. Daana leen keroog ba ma ko joxee la ma malaayika yi dikkal ne foo ko bëggee ak noo ko bëggee ñu defal leen, ma gàntu leen. Ban demee jinne yi ñëw, foo ko bëggee ak noo ko bëggee ñu de ma defal leen ko ñu ngi ko bëggee, nee na ma gàntu leen. Daan ne ko damaa am ay ñooñ ma bëgg ñu liggéeyal ma ci, te ñooñ ñooñu mooy ñun. Sëñ bi ñun mënuñoo rëy ba génn Sëñ Tuubaa. Ñun mënuñoo rëy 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 ba génn Sëñ Tuubaa, waaye mënuñoo yëfu sa yëfu sa yëfu sa yëfu sa yëfu yëfu ba Sëñ Tuubaa duñu xeet bu ëllëgee. Loolu mën na ne wallaahi lazim. Loolu li ko waral mooy gis nga nii ñu mel nii, li ko waral mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu tànnee Sëñ Tuubaa moo ñëw tànn. Xanaa Sëñ Tuubaa du tànn lu matut.
Melokaan yi ñu mel nii Sëriñ Tuubaa la, du kenn ci ñun. Ndax ba Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tànnee, dafa bàyyi la ñëpp tànn dem la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon, muy ñun ñii. Kon lam daan wax naan ëpp leen, yéesu leen, cat jàpp leen, sant leen Yàlla. Kon sant Yàlla képp moo ñu war. Nan santaat Yàlla bu baax ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji te dëgmal ko, ak lu mën a xew ak lu mën a am. Su ndee am nan gore ngir Sëriñ Tuubaa, su ndee jàkki nan gore ngir Sëriñ Tuubaa. Ndax moom nga ngoram nga képp moo ko may lii mu am. Cheikh Abdou Khadir Mbacke mii ba mu fi demee ci maam Thierno dane ko mën naa laa wax lu ne ci sabaay, waaye benn baat wala ñaar laa la ci wax. Lépp lu mu am ngoram moo ko may ak njàmbaaram, te mooy dëgg. Sëriñ Tuubaa bi mu fi nekkee lu ne am na fi, lu ne am na fi, lu ne xew na fi, nit Yàlla ku neen jaar na fi, waaye ku mel ni Sëriñ Tuubaa moom ñoo ko am, te keneen dootu ko am. Loolu faat na. Te lu ne mën na fee jaar répété waat ba mu des Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moom du koy répété waat, saye jeex na, tàkk jeex na. Bu doon la Yàlla bindee moom ñu ne la ndox mu tuuru la moom seey rek, kenn mënu ci daal. Loolu nag sëñ bi am ko ba pare nekkat ci leneen, wala ngay gëm leneen, wala ngay ne loolu du xalaat sax. Barke alquranul karim, wallahi laasim nan góorgóorluwaat bu baax. Li ñu nekk dëgg la te ay jàmbaar ngeen, ay gor ngeen. Wallahi laasim barke alquranul karim, ay jàmbaar ngeen, ay gor ngeen. Loolu ku ko séeriw da ngaa wax loola neex, waaye ku ñëw fii guddi fekk leen nii ngeen def, te na ma ko waxoon, nga bàyyi sab coono liggéey ba wàcc war a dallu, loolu lépp nga fàtte ko, ñëw fii takk sag laxasaay mel na malayka, doom malayka Sëriñ Tuubaa moo la ko jaral. Waaye Sëriñ Mor Jaara nee na woon sëriñ bi dajalee wu leen fi di wuti lu mu leen jox, da ko am ba pare doog leen fee dajale. Cheikh Issa Diène nii li tax nag ñu gën a war a góorgóorlu bu baax te daggaat pas-pas yi. Cheikh Issa Diène bi mu am ngërëmul Sëriñ Tuubaa dum xëy dum ngoon, ci ay waxtu la ko am. Te jumaay Njaaréem ji moom la ko Sëriñ Tuubaa liggéeyloo, mu dem ba Istanbul. Istanbul fi la jëlee woon plan bi, ñëw liggéey ko ba mu sotti, mu jébal ko caabi. Te boobu mën na leen tug tàng la, waaye pas-pasam ak itteem moo xamay lii mu nekk fi mu àgg tey. Nga xam ne bari waa na liggéey yoo xam ne si ne tey buñ koy liggéeylu waa kër Cheikh Issa Diène lañ koy liggéey. Barki dem maa ngi jot ñu naan jot na ndigal ci suñu Cheikh Mamadou Mountakha mu leen di miiruloo ba yeggee. Loolu mooy cosaanul yoon wi. Cosaanul yoon wi mooy li fi nekk di yokk, li fi nokk di jëm kanam. Liggéey bi sëñ bi nañu ko jaral maam, bu ci dara di wàññiku, bu ci dara di wàññiku, bu ci dara di wàññiku, lépp na yéeg, lépp na yéeg, lépp na jëm kaw, bu ci dara di wàññiku. Loolu képp lan mën a def am xel mu dal, waaye leneen lu mu doon ci musiba dong la nekk, te loolu amul njariñ. Mu mel ne kon ni ñu ko waxee woon léegi rek, lii moom du jar ñu ci jaaraat, ndax ñi ñu ko gën a xam jaar nañ ci, te mooy hadiya ji nga xam ne si ne moo fi dajee woon, jaar ci carte membre yi, jaar ci hadiya ji nga xam ne mooy 2000 at mi, ak waa social ak waa diaspora beeg ñëpp, ba ñu suñu mbokk soxna yi. Suñu Seex ni mu ko waxee woon, biñ ko dajalee mën na 15 millions nangam, liñ ci financé wo man mi 8 millions nangam, mu des fi 7 millions nangam yoo xam ne si ne suñu xaalis la, suñu neexee taal, suñu neexee maye ko, waaye yoonu kenn nekku ci. Li ngeen joxe nii su leen neexoon fii ñu taxaw séddoo ko, te kenn duñu indi lu tax ngeen koy def, ñoo ko moom, ñoo ko joxe. Kon gàcce ngalaama yéen. 7 millions yi mu wax ne moo fi des, su leen neexoon tey jii tey kenn ku ne ñu ne la ñu calcul ne mbooloo mi nangam la, kenn ku ne war na cee man mën a am nangam, ñu jox leen ko te kenn duñu lu tax. Kon li ngeen nekk mooy dëgg. Kon nan fas waat bu baax te góorgóorluwaat bu baax. Li ngeen def du lu ndaw, li ngeen def du lu ndaw, waaye lillaahi wa rasuuli nan fexe ba 2026 bu ñu taxawaat fii nan na ne woon day daare lu ñu waxoon 15 millions, yeneen 15 millions tegewaat na ca, muy 150 millions. Bu ñu defee ne mënut a ne de, mën naa ne de 30 millions, kon 30 millions mën naa nekk, lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Bi ci des mooy waxoon na ne Poroxaan ji ren jàpp nañ ko le 23, moom it la nan daa demee rek lay demee, mooy kenn ku ne paas ngay joxe ak junni. Commission sociale lañ ko dénk, ànd ko suñ bay sekk ak suñ Cheikh Mbeng, képp ku yor lu ci jëm ñoo ko yore. Junni ba nga leen di jox ñu bind la, te it bu kenn xaar ba oto yi départ ngay doog a joxe saw sas, Bëgg a tuumaal mbooloo mi, déedéet, mbir yi doxiwul noonu. Ndax nombre bi mu am moom lay wut ci oto. Boo xamee ne benn bis moo koy fees, benn bis la mën a yóbbu. Boo xamee ne ñaari bis moo koy fees, ñaari bis la mën a yóbbu. Boo xamee ne ñetti bis moo koy fees, ñetti bis la mën a yóbbu. Ndax bii ñu fa mujje mën na ñetti bis. Ñëw nañ ba fii xam ne mbooloo mi mënu koo man, ñu wutiwaat beneen. Kon nag li lay war a suul, képp ku bëgg a dem, soo dee jaarale ko ñoom ñu bind la, xam nombre bi nu am, mën a teel a fàggu la ñuy yóbbu. Loolu ñu ngi leen koy fàttali. Bay ci deset am na hëddi yi joo xam ne dañoo waxoon ne dañ koo bëgg a barkeeloo ci liggéey Cheikh Mouhamadul Mountakha bii jëm ci jumaa ji. Danañ ko fi laaj, bu ngeen ko fàttewut, doon nañ ko fi laaj. Dajale woon nañ ko fi, xaalis bi mi ngi ñu takk, mi ngi fi de tege nii. Su ngeen ko soxla woon tey ñu génne ko. Biñ ci waxtaanee it waa bureau bi wax nañ ne ren biñ fay dem dana fa fekk Cheikh Mouhamadul Mountakha. Ñin ci doon waxtaanee wax nañ ne siyaar boobu dana mën a nekk. Kon hëddi yi jooju bu ñu dem Poroxaan dañ koy yóbbaale, su naakee ko jox ko te Sëñ Tuubaa tax. Loolu kon ñu ngi ci socc bépp bépp taalibe bi. Ñi ci joxe wut woon te bëgg cee joxe li jëm ci jumaa ji, ñeen ko doon jox ñi ngi mooy Sëñ Seex Mbeng mais moom moo ko yoroon ak ku naan Sëñ Fallu Jaw, yaakaar naa kon Sëñ Saaliw mook Sëñ Saaliw lay doon. Lan ca dajale nag mi ngi toog toll ci 750 000, 750 000. Suñ fexoon ba mu mat 10 millions it du yàq dara, ndax mbir mi moom lu mu gën a bari gën a baax, ndax sëriñ bi moom amul fu ci kenn di yam. Waaye xeebuñu li ñu joxe, ndax addiya du tuut. Addiya moom nu mu toll sëriñ bi am, bu sellee rek sëriñ bi nangu. Nu mu toll rek bu sellee sëriñ bi nangu. Kon lii ab lim la, boo naa amoon lu koy ëpp baax na, waaye na ko ñëpp waajal daal te fànnoo ko ci képp ku bëgg a dem wala nga gis ku bëgg a dem wala nga gis ku bëgg a dem. Kon loolu mooy kàddu yi. Di sant bu baax a baax a baax a baax mbooloo mi, di sant cant koo xam ne boo amee fu muy tàmbali, fu mu tàmbalee amul fu mu yem. Di dellusiwaat ci lii ñu yor nii, muy li nga xam ne waa commission bii nga xam ne ñoo yor ci njàng mi, muy waa culturel, ñoom ñoo doon liggéey lii. Lii ay histoire lañ ci def, mooy jaar-jaari xidma. Bari nañ it luñ ci tënk, wax dëgg yàlla am ay jàmbaar lañ. Tàmbalee ci Sëñ Moussa mii, jàpp suñ maam Thierno mi ak mboolem ñoo xam ne si ne ñoo ŋànk commission bi. Ndax yaakaar naa Sëñ Moussa moo ko jiite, ñu teg suñ maam Thierno ak Sëñ Abdou Lahad Ndiaye mi. Wax dëgg yàlla am def nañ ci ay effort bu baax, ndax lu bari ci xidma indi nañ ko fi. Tàmbalee ci fam sosoo, fi mu jaar, bale penc yi, tool ya, ba ci poroxaan yi, ba ci daje yi, yëpp indi nañ ko ci téere bi. Li tax ñu def ko nag mooy xam na ne mbind day sax. Lii moom ba boftu bi wal ku ñëw fekk fi. Bu dee wax ji nag mën naa dem, waaye lii moom ba boftu bi wal bu ne woon ren ji la junni ati xidma ña ko yor suñ ko sënkun bu ñëwee fekk fi ñu. Kon loolu wax dëgg yàlla am ay cant ak cant la, wax dëgg yàlla am. Suñu Musaa ñu ngi lay jaajëfal bu baax ak jaar-jaari xidma, waaw, jaar-jaari xidma. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci liggéey bii nga xam ne liggéeyal ngeen ko mbooloo mi. Lii ab tàmbali dong la, ab tàmbali la, ndax histoire yi bari na te it ñu xam ko it dana baax, ndax mën naa soññ ki ci des. Xam naa dana ko gën a yaatal ba képp ku ci bëgg nga mën koo am, ñaar nga garde ko wala nga di ci xame lu baree bari. Loolu it xam naa kon suñ ci noppee ñoom it dana fexe ba mbooloo ñu ci ëpp mën koo am insha allahu rabbi. Kon daal ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal. Fi ñu koy tëjee rek benn xisa boo xam ne léeg-léeg xel dem ci, waaye bu bum naqari kenn, mooy da ngay takk sa laxasaay def tànku neen. Léeg-léeg ngay waaxu waaxum góor yàlla bu ku la séen defe ne yow da ngaa fanaaw te fanaaw woo, dof dof jinne jëpp la, da ngaa jëm fi nga xam. Xam nga ne ponkal magum jëmm suñ bi def tànkum neen takku laxasaay di waaxu waaxu mu tàng ku ko séen dañuy defe ne kii ab dof la. Loolu li ma ci bëgg a nettali mooy sëñ mu jaw paxa daa mas a nekk këram. Bi mu toogee ba mu yàgg suñ borom kës fu ko, mu gis malaayika yi di móolu ñu nekk ci biir kër sëñ bi di sol ay daal, malaayika yi di leen móolu. Mu muñ ko muñ munu koo muñ, mu def ko àll.
Ñëw këru njëriñ bi. Keroog bi mu nee saraax rek bëri daa ñeent ak sëriñ bi. Bi mu duggee rek la jàkkaarloog sëriñ bi. Sëriñ bi fotosu ko ne ko mu jaw defal ne sa borom mooy xam ba ca. Kon lii ñu nekk nii du lu bees de. Maam summi sa dàll yi ngir war ma. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan de xanaa. Moussa ab yonent la de xanaa. Suñ borom bu mu ko koy wax, ana lu tax mu koy wax? Imam Malik mii nga xam ne si mooy ab référence moom Sëriñ Tuubaa, nga xam ne lu bari ci moom la dellu. Imam Malik biir Madina musu faa sol aw dàll ngir war ma Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Maam complexe bu mu ñu rey. Déedéet, sa tànku neen bii ngay def ak sa summi gii ngay summi mbaxane bi. Am na ci nag ñu mel ne man ñoo xam ne si ne buñ la gisee sol ko, buñ la gisul sol ko, buñ la gisee summi ko. Déedéet, jëru ko de. Soo ko mënee rek def ko ngir Sëriñ Tuubaa. Maam ji jàkkaarloog yow ji, déedéet, Sëriñ Tuubaa mi moo ñu ëpp bëri xol fopp te mi ngi ñuy gis. Maam li tax nga def mbooloo mi di ko def, loolu moom amul njariñ. Loolu moom bu ko ci kenn xalaat, war ma ji ñu koy defal, bu ko kenn jombale sa bopp ndax jomb. Kon loolu la ñuy tëjee kàddu yi. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal, di ñaan nii ñu ko fekkee, Yàlla bu déwénee Yàlla bu ci kenn manqué. Fii buñ fi jógee Yàlla bu fi kenn jàmmatati dara. Ñu ngi koy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa ak liggéey bi. Way tawat yi nga xam ne si ne ñoo tëdd ci lali hôpital yi, benn muy ku bokk ci mbooloo mi, ku mel ne Baye Youssou Fall, tawat moo ko tee ñëw fii. Na ko mbooloo mépp ñaanal, ndax borom pas-pas la te jàmbaar la. Wallaahi, borom pas-pas la te jàmbaar la, loolu xam nañ ko. Waaye tawat rek moo ko tee ñëw ci mbooloo mi. Ñëwoon na fee ci bureau bi, waaye xam na jagadeeg yaramam moo ko muyul mu agsi fii. Na ko ñëpp ñaanal ak wér, ndax su ngeen ko ñaanee mu am. Na ko ñëpp ñaanal ak wér. Bala ñoo jóge fii, lépp lu fi nit fas wala mu aajowoo ko wala mu bëgg ko, moo xam digganteem ak lu mu doon, sëriñ bi amee kattan gi mën ko, ñu ngi koy ñaan, di ko dagaan, di ko yalwaan, di ko saraxu, ndax am ñu maqaama mën a taxaw ci moom di ko wax dara. Waaye sañ nañ koo ñaan, sañ nañ koo dagaan, sañ nañ koo yalwaan, ndax ay desiiti jaam lañ ci moom. Matuñu ko tër bi, ay desiiti jaam lañ ci moom. Bu ñu soxlaa sax, ay desiiti jaam lañ ci moom, sañ nañ koo ñaan. Kon ñu ñaan lépp lu fi nit bëgg wala mu xalaat ko ci xelam, bala ngaa àgg sa kër, aajo jooju yal na ko suñu Borom faj ci saahir ak baatin. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Ngërëm loo xam ne muy suta wax lépp, ndax da ngay indiwaat lu fi jaaroon. Waaye ak cant moom amel nañ leen ko. Loolu Yàlla rek lañ koy seedeel. Wallaahi lazim. Cadre bii suñu Cheikh defar de, kenn ku nekk la waroon ci mbooloo mi. Maanaam nii mu ko defee ngir man, noonu la ko waroon a defee ngir jëmm yi yëpp, ndax kenn ku ne taxawaay ngi taxawaay bu ko raw. Te loolu mën nañ ci seede. Kon mënuñu wax a wax a wax a wax a wax ba jotal seenu cant. Déedéet, mënta ne. Day li nekk ci ab xol rek, faw nit ci jéem koo génn. Waaye cant leen moom, buñ ko doon def ba suba, taxu cant gi ñu leen war a sant mu àgg fa mu war a àgg. Waaye nag ki nga xam ne tëliwut dara te lépp ngi fi moom, moom lañ leen di bàyyil mu Cheikhul Khadim. Kon yal nañu fajal aajo yëpp, saahir ak baatin. Ñu leen di sant, ñu leen di gërëm. Yal nañ ko teewaat yeneen at, te at mu dikk gën a yéeg, gën a kawe. Kenn ku ne di gën a man, di gën a am kattan, di gën a am xéewal. Te ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.